Muy daal di circuler boobu ba léegi, surtout lu jëm ci la nga xam ne moo di doxinu réew mekk la nga xam te ne moo di yaakaar gi nga xam te ne ñu bëri daal dinañ ko si am. Waaye ca wet ga gis nañu également comme ku si mel ne Oustaz Modou Fall, gis nañ ko mu yëkkati ay kàddu yu ne daanaka réew mi du dem, ku yeboo nga daal di dem fële nga xam te ne mu nga daal di génn dem foofee ca Europe. Muy kàddu yoo xam te ne xëy na ute na lool ak kàddu yi njiit yi di woote, muy toog fii defar li nga xam te ne moom moo di réew mi. Te ay jamono wala bokk ba léegi sax am na ñu koy wax ne moom pourtant foofu cay Europe la nekkoon, waaye dafa daal di bàyyi ko ñibbisi fii ci diwaanub Sénégal ngir mën fi daal di daane doolam. Noo jàngatee la nga xam te moo di kàddu yooyu ak peut-être jamono ji conscientiser li ñuy jéem a conscientiser ndaw ñi ngir ñu gën a des fii ci biir réew mi?
Nga baal ma si wax ji, waaye xam nga boo demee Europe di jaay fer,
Ak
nasaraan si mujjee seenu ndigg bu doxul si da ngay ñëw.
Waa du seen kii àndul ak loolu.
Modou Fall.
Seen bindin.
Dem ba Italie.
Modou Fall. Booy bin binam jaroon ca Europe du ñëw, waaye ba muy yóbbu ay bin bin Europe, xale tubaab ya seenu ndigg lañ jël.
fekk na gars
Looloo ko xam nga. Ay nit a ngi nii yoo xam ne baaxuñu ci réew mi. Ñoom demoon nañ, jaay ji woon nañ, doxul, waaye ñu am lu ñu teel a comprendre ci réew mi. Ñëw mooy ñëwal ci réew nekk ustaas noonu, ñëwal ci réew wax ci mbirum mbëggeel, ñëwal ci réew nga nekk ustaasu famille. Bi ñu comprendre ne réew mi Sénégal ñun ñëpp dañoo bëgg ay mbirum noonu, ñu ci ëpp ci la ñëw imposé am ca lum ca lijjanti. Waaye dañu comprendre leen mooy ñii nii la ñu mën a waxee. Xam nga habillé par,
sponsorisé par,
sponsorisé par,
amatul,
offrir par, Ah, merci beaucoup, offert par ak construire par.
offert par.
Ji nga boo nekkatee ci réew mayetuñ la, tabaxataluñ la, sañseetuñ la, da ngay am jafe-jafe yi ni mel. Mareem jasneer yi nekkatu fi, Macky oto ya nekkatu fi,
bon d'essence yi.
Aziz terrain ya na mu ko doon joxe joxeetu ko. Lii yëpp bu leen dalee, nii la ñu mën a waxee. Beneen mooy ka mu doon toogal di defandoog émission dem na, parce que télé ba daanu na, mënatuñoo fay. Fa mu nekkoon ay convention doxleetuñu, te ñu ci bëri jóge nañ.
Crise.
Dafay dund crise, bëgg ñoo dunduloo crise. Moom moment bi muy dund xaalis, ñun dañoo amoon dignité. Moo tax ñun loo mënti ñëw mën nañ sant. Ndaw ñi amuñu woon xaalis, mais am nañ dignité. Ñoom amuñu woon dignité, dañ koo jëndee woon xaalis. Bu ñu tollee nag ci jamono boo xam ne wéet gore ak wéetu lukk gore, ku jënde woon dignité am xaalis, kooku dootul gore. Moo tax ngeen gis leen ñuy dundee ni ni mel. Wax ji mooy moom dafa am rôle bi mu doon jouer, moroomam di ko jouer, keneen di ko jouer, te dañoo participer woon li taxoon ñu doon séddoo réew mi. Da doon ñëw di def émission, au lieu mu jàngal ni diine bi, politique c'est l'art de bien gérer La cité.
la cité.
Au lieu mu jàngal ne dañoo war a jub jubal jubanti, waaye dafa nekkoon ci lu muy divertir ndaw ña. Ka yor télé ba dafa nekkoon ci seen Petit Gallé moo ñu jox sens, c'est-à-dire mooy fecc ak way ak caaxaan. Ñii ne mbër bii moo dàq bëri mbër bee, ñii ne rappeur bii moo dàq way rappeur bee, ñu ne Waly ak Pape Diouf ñoo ngi defante. Ñu naan la Mbacco jaar na ni, Ndeye Gueye jaar na ni.
C'est-à-dire peuple bi lañ jëloon tënkuñu ci li nga xam ne ñoom ñoo doon jouer seen rôle gi doon nelawloo les Sénégalais. Sénégalais nag, moment bi ñu nelaw loolu yëpp, lijjantiwuñu woon li ñu naan l'art de bien gérer la cité. Mais am kenn koo xam ne moo ñëw, mu tudd Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne dañ ne woon politiciens yëpp a yem, ndaw ñu ne woon duñu politique, ñu ne ku ñu àndal nga war la, kooku dafa réussir ba génération bi nga xam ne dañoo raxasoon seen loxo ba mu set, bàyyi nguur gi, bàyyi ko gaay yi, moo taxoon gaay yi di mën a continuer di dund. Ginnaaw gi nga xam ne nag Ousmane yee na les Sénégalais ba ñu xam ne jàmbaar warul jël gaal di dem fi nga xam ne moo di Europe, da nga war a ànd ak Khadim Bamba Diagne mu accompagner la ngir nga mën a dem ñëwaat. Ginnaaw gi nga xam ne dañ laa nelawal, jël sa géej jaay ko, amoo jën, nga mujjee teg ay nit pour yóbbu. Tey ñooñu dañoo ñëw andiwaat jën ba borom gaal ba dootul jëlati gaal bi di yóbbu ay nit, day dem nappi ji.
Parce que jën am na te nit ñi kenn dematul.
Dañoo jëloon divertir les Sénégalais, jël seeni tool jox ko nasaraan si, ñoom ñu jóge fii dem bàyyi ji. Tey ndaw ñooñu dañ leen delloowaat seeni tool, ñu war cee bay. Jeunesse boobu nag dañ ko mës a gëmloo ne fee la. Parce que lu tax jeunesse boobu doon dem, dañoo jël ay ressources am yóbbu ko, ñu topp seeni ressources. Léegi nag ressources yooyu doon dem, ñu ko doon topp, malheureusement dafa dematul, dañ koy téye ci réew mi. Léegi lan ngay wuti ji feneen? C'est-à-dire dafa am ci fu Sénégal tollu. Ña mu doon tagg, ña mu doon sant, ña mu doon jaajëfal ñépp, mooy ñi nga xam ne dañoo àndoon doon séddoo réew mi, jël réew mi jox ko nasaraan si. Am benn jëmm ju ñëw yee li doon nelaw si ñun. Foo dem, boo demee ci Bawol Bawol bii, da lay wax ci réew mi. Boo demee ca meera, ñu wax la li nga xam ne moo ci réew mi. Boo demee ca ndaw ña, ñu wax la li nga xam ne moo ci réew mi. Andi li nga xam ne moo di mbirum patriotisme. Jeunesse boobu conscient ne xam ne 1960 ba tey suñu réew mësul dem. Lu tax mësul dem? Parce que dañoo sukkandiku woon ci ay groupe nit ñu nax ñu. Maintenant maturité boobu sénégalais yi am moo tax ñoom ñu ñàkk. Léegi nag jeunesse bi conscient nañ, et tant que jeunesse bi ñoo ngi gën a conscient, ñoom dootuñu baax leeti. Léegi dafa amaat ci beneen étape bu ñu toll. Toog nañ 2 mois, mbir mi doxul, te Ousmane andi na ndaw ñi ci politique bi ba ñu conscient. Léegi le fait que Ousmane andi leen, ñoom dañoo nekkaat di jouer waat beneen rôle. Foog désespoir ñu jëm koo andi, foog ñu jéem a tas yaakaaru ndaw ña, foog ndaw ñooñu dañu engagé woon de 2021 jusqu'à 2024 dugal seen loxo ci réew mi, foog loolu dañaat. Moodu neew leen dem leen tukki ji ngeen wuti ji. Moodu neew leen dem leen tukki ji ngir amu ji. Moodu dana leen dem leen sama télé gañewaat convention si ni mu yombee, ñu may fay may divertir les Sénégalais. Au contraire, Ousmane dana leen toog leen fii, ñu def 2 ans ou 3 ans d'effort pour mu mën a baaxe ji abadan. Politique nag ñaar ñi, képp ku naan leen dem leen, dem leen, dem leen, mooy na ngeen bàyyi seen dëkk, benn groupe bu ndaw yor ko, ànd seeg nasaraan si di ko dundee. Képp ku leen wax mooy toog leen, mooy jël leen seen responsabilité, seeni mbiru réew ngeen géral ko seen bopp ngir ëllëg ngeen gis ci seen bopp. Mooy moom tukki ji woon na jaay bin bin jaralul ak i saaga ki yeneen yu ñuy njiital, foo ñu respecté doxul ñu ñëwaat.
Ah, tukki woon nga kii après.
Oui.
Ñëwaat toog fii.
Bon, boo wootee ci diine, diine bi li muy jàngale mooy ab ndaw day bëgg réew, mooy bokk ci imaam yi doon wax naan ku dee yaa perte. Mësu leen jàngal, mësu leen jàngal lii la leen seen diine wax. Te diine dana leen, diine bi ñu sukkandiku Bu ñu demaatee si gën gi mindee fa la demaat xool histoire ba, est-ce que jaayantew ñu ba téye seen dëkk? Est-ce que bu ñu dawoon dem dinañ am li ñu am tey? Nan la ñu def? Bu dañoo toog jàkkaarloog ñooñu, mujjee leen convaincre ñooñu ñëw. De même que nag kii loolu la leen waroon jàngal, mais moom sax si li muy woote soi-disant oustaz moo ko njëkk a raté. Wax ji leen la mooy ndaw ñi àndaat leen dem, kaay leen ñu divertir leen si oustazum noonu, kaay leen ñu wax ne kii moo dàq mbalax, kii moo dàq bari, kii moo dàq rëb, kaay leen ñu fàtteloo leen ngeen dem tëdd ji. Génération bu Macky Sall ñëwaat, àndoowaat, jëlaat nasaraan si jox ko réew mi, benn groupe bu ndaw di si gis seen bopp, majeure partie bi doon si gis seen bopp, ngeen dem deewu ji si géej bi. Lii nag boo ko comprendre rek nga xam ne lii la waxul parce que ndaw ña la bëgg ñu am liggéey, dafa wax parce que ndaw ña la bëgg ñu décourager ñoom seen groupe de personnes bi nga xam ne ñoo yoroon réew mi di si noos, ñu continuer rek di noos. C'est juste ça, lii la de.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci njàngat loolee. Alaaji, yow itam ñu daal di si ñëw muy lu jëm ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la kookee di oustaz daal di yëkkati, waaye surtout mu mel ne kuy inciter que ça soit ndaw ñi wala ñeneen ku ci mën a génn réew mi dem nga daal di génn, waaye ci jamono joo xam te ne ñu bëri dañuy sàkku surtout ku mën a toog nga toog ngir ñu mën a ànd defarandoo la nga xam te moo di réew mi. Yow kàddu yooyu ci daanaka jamono jii nii ndax jàppoon nga ne kàddu yu war a mën a jub la?
Non seulement kàddu yi warul jub, parce que amul lenn loo mën a teg gouvernement bi na ko yéen liggéey.